Islaam, al ihsaan, gëm dëgg-dëgg te wéye santaan Yàlla ci kaw suuf te Yàlla rek tax. Samay cosaan noonu lañ meloon rek. Wa ama waqtu duxoolihi, ndaal waxtu duggam ga xaasi tarixatu wi la yoon, fa innahu naka moom axasaha jële woon na ko mina naas ci nit ña, allazina ña nga xam ne kaana nekkoon na yazunnu di jort ne annahum naka ñoom mu xaqiqoona way dëggal lañu mbaa way àgg lañ ci àgguwaay ba. Suma ba daa topp feeñ la ñeel ko ne anal amra naka mbir ma lam yakun nekkutoon kazalika naka noonee. Faxa yëbaxoo te fàddul ko allahu Yàlla tabaraka wa taala ilal baxri jëm ca géej ga. Fa talaqaaha te mu sawoo wirdiya ay al awraada wirdiya al salaasat yet yet min rasulillahi tukkee ci yonent Yàlla bi, bàyyi ko ci yonent Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bila waasi tatin ci lu amul benn diggale, bi sababi kasrati xidmati yi ci sababus bari ak liggéeyam la ñeel ko. Wa jaxalata def allahu Yàlla tabaraka wa taala alquran alquran wal islaam ak lislaam wadihatayni ñu yaari ndénkaan la ñeel ko. Wallahu ala ma naqulu wakiil. La mu ko mujjoon a laaj mooy moom sëriñ bi kañ la dugg ci tariixa bi ak kan moo ko jox tariixa bi ak sax ci dëgg-dëgg moom mooy kan. Daa bëgg xam kan mooy sëriñ bi, di ko laaj sëriñ bi ci dëgg-dëgg moom mooy kan. Loolu ko mujjoon a laaj. Sëriñ bi ne ko man dey dama jóg rek Yàlla bëggloo ma boppam, ma tàmbalee jël tariixa bi ci képp koo xam ne gis naa ko am ci moom yaakaar. Am na ñu bari ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ci àgguwaay ba, ma jëleen ci ñoom wird, jële ci ñoom yoon wi. Waaye gannaaw bi nag laa xam bu wóor ne ñooñu kat dama rafetoon ci ñoom njort rek, waaye àgguñu woon ci àgguwaay ba. Yàlla nag baaxe ma yóbbu ma ca tukkib géej ga, ni ma fa bari le nag liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, tax yonante bi ci boppam ñëw joxal ma boppam yetti wirdu yooyu, te mooy wirdu qaadir ak wirdu saadili ak wirdu Tiijaan. Yonante bi ci boppam bari gu ma ko bari la liggéeyal moo tax mu gërëm ma ñëw joxal ma boppam yetti wirdu yooyu. Dane sax ba mu nekkee foofee ci géej ga Yàlla daa yebal Jibril, Jibril fàtteloo ko lépp loo xam ne nit mas na ko koo jox. Ci gannaaw ba nag yonent bi ci boppam doora ñëwal boppam jox ko wirdu yooyu yëpp. Kilifa ya nga xam ne itam ci cosaan ñoom lañ joxoon wirdu yooyu, kenn ku ci nekk ñëw jox ko wirdu boppam, bëgg sëñ bi di ko ko joxeel. Moo tax sëñ bi wirdu yëpp la daa joxe, mu dema dem nag ba am wirdu boppam muy almaxoos jooju nga xam ne moom lañ ko joxe woon ca gànnaar. Mu ne it Yàlla jox ko alquran ak lislaam ne ko ndénkaan la lu ma la dénk, muy wa jaxalallahu tabaraka wa taala alqur'ana wal islaama wadihatayni la. Yàlla da ko gërëm doyloo ko ba fab alquran ak lislaam ne ko dénk naa la ko muy ndénkaan lu nekk ci sa loxo. Su bi def nag bu waxee lu mel noonu teg ci wallahu ala ma naqulu wakiil, dëgëral feddli ne li mu wax lu am am la, Yàlla seere na lu am la, bu amutoon du ko wax du ko bind. Fawaidu lii ay njariñ la, tan fax yo danañu njariñ kulla man képp koo xam ne araada namm na al intifaaxa jariñu. Man araada ku bëgg an laa yadiha mu bañ a sànku shay'un dara min a'maalihi ci ay jëfam, fal yuqaddim nay jiital anniyata yéene qabla kulli amalin ci njëkk jëpp jëf.
Wa man araada ku bëgg an yurdiya mu gërëmloo rabbahu boroomam fala yuti bu mu nangoo topp ahadan kenn fi maasiyatihi ci ak moyam. Wa man araada ku bëgg an laa yaftadiha mu bañ a gecci bañ a rus fi dunya wal axira fal yatruk na bàyyi al israara nuur ci ay bàkkaar. Wa man araada ku bëgg al qurba jege minallahi ci Yàlla tabaraka wa taala fal yatadabbar nay settantal fi ayaatihi ci laayaam yi. Wa man araada ku bëgg an laa yamuuta mu bañ a faatu qalbuhoo xolam qalbuhoo fal yajtanib nay moytu mujaalasatal musirriina toogaaleeg way nuur ña ci ay bakkaar. Wa man araada ku bëgg xayaatal qalbi dund xol fala yufaariq bum teqalikoog al ulama away xam ña al aamiliina ña di way jëfe seen xam-xam. Wa man araada ku bëgg an yufaariqa mu teqalikoog ak damba bakkaar fal yulaasim na taqoo at tawbata tuub. Wa man araada ku bëgg an laa yuxziyahu mu bañ koo gàcceel allahu Yàlla fal yulaasim nay taqoo ak zikra tudd Yàlla. Wa man araada ku bëgg an yetta an nasa mu wëttalikoo billahi ci Yàlla fal yulaasim nay taqoo at tilaawata jàng alquran. Wa man araada ku bëgg an yufaariqa mu taqalikoo xuyooba nafsihi sikki bakkanam fal yulaasim nay taqoo asalaata julli ala nabi ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa man araada ku bëgg an laa yaqruba mu bañ a jege minhu ci moom asheytaanu fal yajma nay boole fal yajma bayna tilaawatil qur'aani diggante jàng alqur'aan wa salaati ak julli ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa man araada ku bëgg ajra siyaami yoolub koor wa huwa te fekk na moom muftirun aji dog la maanaam aji ñàkk a woor la fal yum sikk na téye lisaanahu làmmiñam wa xan kullima walis lépp loo xam ne laa faidata di benn njëriñ fii mu cay nekk intaha. Ne sëñ bi nee na woon ku bëgg a jariñu ay njariñ a ngi nii. Li ci njëkk mooy ku bëgg jëfam dara du ca neen, balaa jëf na jiital yéene ju sell. Ku bëgg jëfam dara dara du ca neen, balaa jëf rek na njëkk a teeylu ba xam la muy jëf, mu wóor ko ne lu baax la, mu fexe nag ba am yéene ju sell Yàlla kese kese tax mu jëf ko. Ku taqoo noonu day jëfam dara du ca neen insha Allah. Ku bëgg Yàlla gërëm ko na fexe ba kenn du ko mën a yóbbaale ci mooy Yàlla. Ku bëgg Yàlla bañ koo rusloo tey jii ci àdduna, bañ koo rusloo ëllëg ca àllaaxira, nay moytu sëgg ci ay bàkkaar. Xëy na jàdd moom ab jaam du ci faral a mucc, waaye nag boo jàddee da nga daal di gaaw tuub dellu ca yoon wa. Mu ne ku bëgg a jege Yàlla boroomam nay seetantal alquran, maanaam bu ko Yàlla mayee mu mën a jàng alquran te di ko seetantal boole ca, nay jàng alquran te di ko seetantal ndegam bëgg naa jege Yàlla boroomam. Seetantal mooy bu fekkee ne xam na làmmiñu arab ak takk-takk yi ñu takkee làmmiñu arab, buy jàng rek muy xalaat ci alquran ji di ci jéem a dolliku xamaku xàmmee. Bu fekkee nag agul foofu, nay jéem a jàng rek njàng mu wér mu teey mu mankiwul yenn araf te di ci ànd ak yéene ju sell. Mu teg ci ku bëgg Yàlla musal ko ci deexu xol. Xol bu dee nag mooy rek xol boo xam ne du jàjju du waaru, mel na it du bëggati lu baax. Nga xam ne boroom xol bu dee bi lépp loo xam ne wares na caa jàjju waaru ca, bu ko rombee du yëg dara ci xolam.
Mu ne ku bëgg nag Yàlla musal ko ci deexu xol boobu, nay moytoo toogaaleeg ñu sëgg ci bàkkaar rek duñu tuub mukk mukk. Ñooy sëgg ci bàkkaar duñu tuub, duñu dellu gannaaw, seeni xol dafa dee. Kuy toog ak ñoom nag na leen dal muy xol bu dee dal di koy dal. Ku bëgg xol bu dund dund na saxoo ànd ak ña xam tey jëfe lañu xam, di ànd ak ña xam tey jëfe lañu xam day taxa am xol bu dund dund. Mu teg ci ku bëgg a tàggoog bàkkaar faaw faaw nay taqoo tuub saa yu ne. Mu teg ci ku bañ Yàlla teg ko gàcce nay saxoo tudd Yàlla, saxoo zikkar, day tax jaam bi mucc ci gàcce. Mu teg ci ku bëgg a wéttalikoo Yàlla, maanaam ku bëgg a def Yàlla muy wéttalam, mu ne nay taqoo jàng alquran. Mu teg ci ku bëgg a tàggoog sikki bakkanam nay saxoo julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ku bëgg seytaan du ko jege mukk mukk nay boole jàng alquran ak julli ci yonante bi. Ku bëgg seytaane bañ koo jege nay boole jàng alquran ak julli ci yonante bi. Ku bëgg am tuyaabay ku woor te moom wóorut, ku bëgg daal wóor ba noppi am tuyaabay ka woor, nay téye làmmiñam ci lépp lu amul tuyaaba. Kuy saxoo noppi du wax ci aw làmmiñam mukk lu may lu am tuyaaba, Yàlla bindal ko tuyaabay kay woor doon ci sax moom wóorut. Wa qaala cheikhu aydan haadihi lii zaadukum mooy seen yóbbal ilal xiyaami ba ca xayma ya. Ay xayma mooy ay tànt, xëy na mu doonoon ca gànnaar. Wa minal xiyaami ak bàyyikoo ca xayma ya ilal xiyaami ba ci taxawaay bis penc. Adduniya àdduna add barat wane na gannaaw. Wal aaxiratu alaxira aqbalat dëgmal si na, laa yafuutuhaa du ko mën a raw haaribun aji daw. Mu ne sëñ bi nee na woon lii ma leen di wax def leen ko yóbbal ba ba ngeen di àgg ci seeni néeg. Bu ngeen àggee ca seeni néeg dellu ko defaat yóbbal ba ba ngeen taxaw bis penc. Loolu mooy àdduna mi wane na gannaaw di dem, lu ko waay dàq-dàq du ko mën a dab, du ko jot mukk. Àllaaxira moom dëgmal si na te lu ko waay daw daw du tax mu man koo raw. Mu ne lii def leen ko yóbbal fii ngeen taxaw ba ba ngeen dem seeni néeg muy seen kër. Bu ngeen demee seen kër dellu ko defaat ak yóbbal ba ba ngeen taxaw bis penc. Wasiyatun li ab dénkaane la mina cheikhi radiyallahu anhu wa nafaana bihi amin. Qaala nee na woon ida aratta boo bëggee an tajida nga am kullama lépp loo xam ne nawayta yéene nga ko minallahi ci Yàlla aw min xalqihi wala ci mbindeefam yi, fa dum saxal xalaa qiraati suurati sharxi ci jàng suuratu sharxi muy alam nashrah tishan juróom yenti yoon baada kulli faridatin ci gannaaw gépp jullit farata.
Wa ida aratta boo bëggee an takuuna nga nekk maxfuuran di ku ñu jéggal ka yow mi mawlidika mel ne bisub sag juddu fadum na ngay sax xalaa xiraati suurati duxaani ci jàng suuratu duxaan qabla nawmi ci njëkk nelaw. Wa ida aratta boo bëggee ar risqa wërsëg kulla yawmin ci bépp bis fadum saxal xalaa qiraati suuratil waaqihati ci jàng saaru waaqiha qabla nawmi ci njëkk tëdd nelaw. Wa ida aratta boo bëggee an takuuna nga nekk maasuuman di ko ñu musal min fitnatil xabri ci fitnay bàmmeel fa dum saxal xalaa qiraati suuratil mulki ci jàng saaru al mulk qabla nawmi ci njëkk tëdd nelaw. Mu ne lii sëñ bi moo ko dénkaane woon wax ne soo bëggee loo yéene am rek ci Yàlla mbaa ci mbindeef Yàlla yi daal di koy am, da ngay sax ci boo sëlmalee jullit farata jàng alam nashrah juróom yenti yoon. Boo delloo nag ci xëtu fanweer wa ci mool bii nga xam ne mooy bi bàyyikoo ci daaray kaamil, nga xool ca suuf fa mu naa sëñ bi nee na ida aradta an tajida kulla ma nawayta min Allahi aw min xalqihi fa dum ala qiraati suuratil furqaan tishan ba'da kulli faridatin. Mu ne boo bëggee rek lépp loo yéene am ci Yàlla am ko ca, loo yéene am ci mbindeef Yàlla itam am ko, na nga sax ci gannaaw boo jullee farata ba sëlmal jàng saaru al furqaan suuratul furqaan juróom yenti yoon. Daa am ñu wax ne suuratu sharhi la sëñ bi waxoon muy alam nashrah, moom nag moo gën a gàtt lool. Saaru al furqaan moom mel na ne ñu baree bari mokkaluñ ko, te ku ko mokkalit xaw naa bari bari goo xam ne gannaaw julli farata gu ne nga sax ci di ko jàng juróomi yent yoon yombewul noona, mbaa boog yombul ci ñëpp. Waaye daal mboolem yax yëpp moom saaru al furqaan lañu indi. Wax gi ne alam nashrah la woon moom dañ koy dégg rek nag. Fa dum ala qiraati suuratul furqaan tishan ba'da kulli farida moo nekk ci mboolem yax yi ñu gis. Mu teg ca boo bëggee Yàlla jéggal la ba nga mel ne bis ba nga juddoo, fexeel ba bala nga tëdd jàng suuratu duxaan benn yoon. Mu teg ca boo bëggee Yàlla may la wërsëg ba boo amee bor fay ko, na nga sax ci bala nga tëdd rek jàng saaru waaqiya. Am na fu mu tontoo ca kanam ne woon ku taqoo jàng saaru waaqiya guddi gu ne te ànd caakuk dëggu akuk sellal, maanaam gëm ne liñ ci diggee lu am la te bañ ne naa seet ba xam dëgg la am déet, koy jàng ànd ak gëm liñ ci wax te ànd akuk sellal, ne ku ko taqoo guddi gu ne Yàlla fayal ko ay borom may ko alal ju bari. Soo jàllee ba ci xëtu 76 dana fa wax ne wa amma kasratu duyooni wa qillatu maali fa man laazama tilaawata suuratul waaqi'a fi kulli laylin maxa sidqi wal ixlaas qudiyat duyoonu wa kasura maalu. Mu teg ca boo bëggee Yàlla musal la ci fitnay bàmmeel na nga sax ci bala ngaa tëdd jàng suuratul mulk, mooy tabaaraka allazi bi yadihil mulk. Al majaalisu jataay ya xamsatun juróom la. Mujaalasatu saxiiri toogaaleeg gone tu addi day àggale Ilal la'ibi jëm ci paxum gone wal lahwi ak paxum mag. Wa mujaalasatu nisaa yi toogaaleeg jigéen ña tu addi dana àggale ilal maasiyati jëm ci ak moy. Wa mujaalasatu sultaani toogaaleeg buur tu addi day àggale ilal kibri jëm ci ak rëy. Wa mujaalasatul ulamaa yi toogaaleeg way xam ña tu addi dana àggale ilal waraan yi jëm ci ak sàmm. Wa mujaalasatul aarifiina toogaaleeg way xam ña Yàlla tu addi day àggale ila salaahil qalbi jëm ci defar xol. Yéwén xol mooy defar xol. Wasalaam. Kii jàng mu xoolaat ne dafa def yu addi yépp loolu la ko def. Saye boo jàng nag tu addi. Mu ne sëñ bi nee na woon am na juróomi jataay yoo xam ne mat na ñoo xàmmee, ndax bala nga caa toog fenn xam la nga fay jële. Mu njëkkee toogaaleeg gone. Gone moom fo rekk la xam. Kon nag toog ak gone da lay yóbbe po, moo xam poxum kese kese la mu amul benn njariñ, wala boog po moo xam ne bu amee njariñ it njariñ la bariwut. Allah ibu dañ koy wax poxum gone, mel ne dawal fasu bant. Allahu ñu koy wax poxum mag, mel ni war fasu dëgg-dëgg di ko dañalaka foxantoo. Mu teg ca toogaaleeg jigéen. Toogaale jigéen moom nee na day yóbbe ak mooy Yàlla. Toog ak jigéen mën na laa taxa def ak mooy bu la neexee bu la neexut. Ñetteel ba toogaaleeg buur. Toogaaleeg buur moom da lay yóbbe ak rëy. Buur li ci ëpp day yëg boppam. Toog ak moom nag mën naa yóbbe nit ak rëy. Muy ñett. Mu teg ca toogaaleeg boroom xam-xam yi nga xam ne xam nañu shariha bu baax te it di sàmmoonteeg lañu xam. Toogaaleeg ñooñu day tax amuk sàmm. Ak sàmm mooy di moytu yëlënt sax rawante na yi araam. Ñi xam dëgg-dëgg nag tey sàmmoonteeg shariha dañuy moytu lëlënt ndax ragal a dugg ca lu araam. Kon nag kuy toog ak ñoom rek Yàlla mën na laa may ak sàmm. Muy ñeent bi ci mujj nag mooy toogaaleeg ñi amub cër ci Yàlla. Ñi amub cër ci Yàlla toogaaleeg ñoom day maye defaru xol. Ñi amub cër ci Yàlla dañuy defaru biir ak biti. Kon toogaaleeg ñoom day maye defaru xol. Aydan jamaxa boole woon na acheikhu sëriñ bi annaasa nit ña yowmal jumuhati bisu àjjuma attaamin wal hishrin min rajab al fard sanata 39 wa 300 wa alf. Wa sallaati mu julli bihim ak ñoom rakxatayni ñaari rakka waqta duhaa ci waxtu yoor yoor. Fa amarahum te mu digal leen bi an yenwoo ci ñu yéene bihimaa ci ñaari rakka yi ak tawbata tuub ga an nasooxa ga di ab sellaa kon. Falamma faraxa ba mu noppee mina salaati ci julli ga xaala mu ne leen amartukum digal naa leen bi tawbati an nasuux kulla waqtin ci bépp waxtu wa saaxatin ak bépp saa. Fa kullu ma lépp loo xam ne raxibtum xemem ngeen fii ci moom raxibtum fii wa xasurate mu jafe xaleykum ci yéen fa tuuboo dal leen di tuub ilaa baari ikum jëm ci Yàlla mi aji bind seen. Yuusilhu kon mu àggale ko ilaykum jëm ci yéen kama tuhibboona na ngeen na ngeen na ngeen na ngeen na ngeen Na ngeen.